Allô, bonjour, ici palais présidentiel, je suis le standardiste, à qui ai-je l'honneur? Ku nekk ci ligne bi?
Man la Souleymane Jules Diop.
Souleymane Jules Diop.
Oui.
Ancien ministre.
Ba tey.
Radié.
Ba tey.
Changement de fonction ou bien chômeur maintenant?
Mën naa jot président?
Waaw, président dafa xaw a occupé tuuti, dafa may gan. Ministre yu bees lay recevoir déjà.
Moom moo la wax loolu wala yow yaa gis loolu?
Non, loolu moo am sax déjà, parce que def na ma ku ko war rek ne ko ñu bees ñi, parce que def na ñi aaye wal seen moome, ñooñu lay recevoir instant bii nii.
D'accord, kon mun naa bàyyi message, bu ñëwee nga wax ko, ah.
Waaw, d'accord, y a pas de problème.
Ne ko bi ma soxlaa pour ma taxaw wax li nga xam ne noonu la Sénégal di doxee.
Oui.
Ba ma waxee li nga xam ne moom la Sénégal di doxee.
D'accord.
Ñu bëri woon nañ ginnaaw gouvernement bi fi nekkoon, ba tey mu jël ma def ma ministre PUDC.
D'accord.
Bokk naa ci li tax ab moom mandaam bi ñu votel ko.
Monsieur Jules Diop.
Parce que dama nekk bul ma dagg.
Mën nga maa may ma
Nekkuma ci débat, dama nekk déedéet, dama ne nekkuma ci débat, bul ma dagg.
Ok, d'accord.
Yaa may dégg?
Oui, dégg naa lu baax.
Li ma gën a metti mooy dagg naa samay rasta pour mën a dugg ci gouvernement am, te loolu dafa nekkoon loo xam ne pour ma daggoon ko problème la.
D'accord.
Ñaareel bi, di xeex naa sur le terrain pour mu falu.
Monsieur Diop, yaa ngi dër de.
Non, damay bàyyi ma wax sëñ bi. Canada bi ma nekkoon, ma bàyyi fa ñëw fii, fexe ba moom ci boppam dugal ko ci xolu Sénégalais yi, mu ëlbatiku tey. Boobu ba léegi maa ngi koy woo, nangu maa jël. Maa ngi fexe di ko woo ci appel bu nekk, nangu maa jël. Ñaareel bi, bi ma xëyee nangu nañ samay passeport diplomate doom. Récupérer passeport diplomate yoo xam ne dafa am ñu ma ko joxoon te ñu sës ci man. Ma xam ne nag fu mu ne nii moom taxaw na temb pour jéem a wan ma ne carrément pare na ci man. Bu fekkee dafa am lu ma ko def te moom ñemewul jàkkaarloog man. Mais dama jël téléphone. Yaa ngi may dégg?
Non, c'est que day occupé tellement que xam nga rek parfois ministre yu bees yi, ñi nga xamante ni ñi am compétence yi.
Sëñ bi, ministre yu bees yooyu ngay wax noonu, Man dama amul compétence. Man xanaa tey laa ñàkk compétence.
Non, si yow
Ba ma nekkee bitim réew di liggéey, damay déglu, ba ma nekkee bitim réew.
Surtout fecc Joolaa tamit mën nga ko.
Non, man dama ne waxuma ak yow. Dama nekkee bitim réew di ko xulool, di ko xeexal, di ko bëccëgal, di ko guddigal, ba fexe ba Ablaye Wade ci boppam xam ne man maay opposant numéro 1 à l'étranger ci diaspora bi. Moom mu daal di ñëw daggaloo ma samay rasta, watuloo ma. Yaa may dégg? Ba fu ma ne nii samay mbokk mënutu noonu xàmme ndax wat rasta yi nekkoon ci man, muy lu ma metti ak lu ma naqari. Tey mu ëlbatiku ma tegaat ma beneen naqari boo xam ne nangu na samay passeport njaboot ba pare wàcc ma ci programme PUDC bi nga xam ne tey buñ ko falee Yàlla mu ma tax mu nekk xalaat bu rafet boo xam ne maa ko am. Tey mu nangu ma bañ a jël. Kon dama xam ne na ko xam na xam ne maa ngi delluwaat Canada, te su ma delluwaat Canada danaa delluwaat ci internet bi, 5 ans yi dina mel ne poobar ci moom.
Mais monsieur Jules Diop, ak joolaa yi ñoo la jàpp, parce que xam nga joolaa dañoo fonk seen culture.
Dama ne
D'ailleurs gis nañu ni nga doon fecci fecci joolaa jaarut yoon. Loolu moo tax xam naa peut-être ñu ñaanal la, te ñaan moom ñaanu joolaa day dal. Bi mu dalee rek ci lañ la wàcce. Mais garaawul, ne t'en fais pas, dinaa négocier ak président mu jéem la woo, ndax xam nga rek ku ayewal sa moome te xam nga xewi nga, nga baal ko rek, dégg nga ah.
Sëñ bi.
Oui.
Xam nga yow dañ la fa teg pour nga jël appel yi di ko jàllale, waaye gis naa ne yow tamit bokk ci ñi nga xam ne man neexuma leen, bokk ci ñi nga xam ne dañu teg foofu pour gaaruwaale. Gis nga àddina, àddina, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Àddina du nii. Man li ma metti dëgg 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 dëgg, bu mu jàpp ne sax problème ministre la de, rasta yi ma daggaloo ba ma wat ko ba pare.
Soriwu ko de.
Ba fu mu ne nii bu ma génnee dañ may jaawale sax jour boobu Alaaji Diouf. Ndax bopp bu set. Bokk na ci li ma gën a naqari.
Mais Est-ce que d'origine doo guinéen?
Ñaareel bi. Lu tax mu nangu Nga ne?
Est-ce que d'origine doo guinéen?
Yow kan ngay wax ne d'origine guinéen la?
Non, damay laajte rek.
Man ma tudd Souleymane Jules Diop.
Ah,
Di sénégalais, nga may wax Jules guinéen. Ba ñu ma doon guinéen ndax ci Afrique la bokk, waaye naa la xamal ñaar. Yàgg président de la République. Bés bu ma jàkkaarloog yéen, da ngeen xam ne lépp dëgg la. Maa ngi nii di jël vol di dem Canada. Lépp lu ma leen xamaloon dinaa ko génne.
Attention de, attention, foofu de mën nga fa def lu Mais attention, doo duggaat Sénégal de.
Ma ne. Ma ne. Ma ne.
Oui.
Sëñ bi. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Noo tudd?
Man maa ngi jàpp, maa ngi tudd Moussa Sakho.
Vous avez atteint la voie vocale, foofu laa yem ak yow.
Non, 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 dàq bi la métti, yow yaa ko atteindre.